Combat danger, Balla Gaye Boy Niang. Balla Gaye, préparation combat diggante moom Boy Niang, lan la war a doon? Boy Niang dafa ñeme Balla Gaye trop jamono ji si communication, si lépp ah.
Waaw, c'est normal parce que da di ñaari mbër yu nga xamante ni nii kii daa am fu mu bëgg a dem, kii def na lu nekk. Balla Gaye, c'est normal mu wan ni Boy Niang xale nga, man mag laa, respecté boppam, am foo xamante ni cër boo xamante ni moom moo koy jox boppam dawra pare. Ndax bala laa xale di jox cër, yaa jox cër d'abord sa bopp. Boy Niang li mu war a def donc la def, muy ñëw jaay combat bi, jaay signature bi, war ni maa gën a bëgg, parce que dafa jóge si ñaari combat yi nga xamante ni nii ñooñu Balla Gaye kenn ku ci ne am na koo xamante ni Balla Gaye jaarale wu ko yoon, mais am na koo xamante ni dañu moo fi ëpp doole. Te gis nga mook Balla Gaye bu ñuy contact, contact yi métti la ñuy contact, mu leer na la kon Balla Gaye kenn dootu ko jàngale ci bëre, kenn dootu ko jàngale ci communication. Mais nag lambu danger dëgg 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 mooy lambu jooju noonu. Di nga gis bëre, di nga gis xeex. Balla Gaye day bëri si, day xeex si. Boy Niang day bëri si, day xeex si. Ku la ko yombalal moo la nax.
Risque bi ci kan la ëppee ñoom ñaar?
Amul risque. Amul risque.
Sama rakk yaa ngi nii toog.
Balla Gaye daa war a may Boy Niang sens parce que Boy Niang daa egsi. Boy Niang ma ne ko sens ñaari yoon sottiwul. Examen mu ngi nii te combat bi bakkanam la ci teg, dégg nga lim la wax. Day ñëw bëri si de. Day ñëw bëri si, day ñëw xeex.
Boy Niang dafa may Balla Gaye ay minutes.
Non, d'accord, xëy na mun na nekk ci communication, mais yaakaar naa ni Balla Gaye duñ ko may minute. Man pour man déedéet, du mbër mu ñu may minute pour man, ndax def na lu nekk ca làmb te foo ko yegg du jaaxle. Loo ko mën a waxal mooy ndaanaan la ci wàllu bëre. Boo ubbi woon tey kaamil tey, na ma Yàlla jégal ci kàddu gi, passe bu nekk Balla Gaye mën na la koo liiral ci biir làmb. Mais Balla Gaye dafa am, mais nag ñu moytu tuuti Boy Niang li ko indi pour mu bëreeg Balla Gaye moo war a tax ñu respecté ko lool. Je pèse bien mooy moo wax laa lay wax nag, li ko indi pour mu bëreeg Balla Gaye moo war a tax ñu jox ko cër boobu noonu.
Mais ñoom ñaar bëre yi dëppoo ñu. Boy Niang mbër muy attaque la gën a ci la gën a sawar que mbër muy taxaw défensif. Balla Gaye attaquant la.
Mais Balla Gaye da koy jël si, dañuy daje ñoom ñaar parce que Boy Niang combat bi Balla Gaye fu mu nekk da ko fay jéem a fekk, dañuy xeex, dañuy bëre. Man maa la wax lu mel ne jàppal loolu. Amul négocier, du yomb, du nekk lu yomb parce que lamb ji moo koy yóbbu fu sori moom Boy Niang. Balla Gaye lamb ji nii daa am lu bëri géejawaay, xanaa géejawaay, mais amul dara lu mu ciy perte, amul dara lu mu ciy yëngu. Daan naa suma rek damaa war a fay, déedéet, du bëri waale loolu. Lamb la, day ñëw def fulaak fayda, xam ne ki may bëree war naa mën a bëre ak moom, séddu ko cër. Bu ko bëggee daan, il faut mu séddu ko cër. Moom Balla Gaye ki muy bëreel nangu naa entraîné, nangu naa bëre te néewul doole. Te bàyyi xel ma la wax bu baax, te mystiquement day def xaalis. Bàyyi li ma la wax bu baax nag.
Daa pare mystique.
Ah.
Daa pare mystique.
Mystiquement laa la wax, da ciy def xaalis, day def xaalis mystiquement, du caaxaan.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Balla Gaye Boy Niang, loo ma ciy wax?
Waaw, ñaanal Balla Gaye Yàlla may ko ndam rek, incha Allah rabbi.
Li bari na de, papa.
Waaw, mais noonu la lambu xale la, tawfeex rek, Yàlla mu def Balla Gaye ndam, incha Allah.
Boy Niang dafa may Balla Gaye ay minutes, lan la? Bataille psychologique la wala?
Waaw, non, loolu wax la rek, loolu wax la rek. Balla Gaye moom xam nga ndaanaan la daal, Yàlla ko Yàlla defal ndam, incha Allah.
Boy Niang boo ko laajee mu ne damaa miin Géejawaay, bari naa fi ay victoire, li ma fi def kenn def ko fi.
Waaw, mais dëgg la, wax na dëgg, waaye Balla Gaye ndaanaan la daal. En tout cas ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam, incha Allah rabbi. Waaw, tawfeex rek.
Ci loo ne yow nag?
Waaw, sant rek, ñun ñu ngi waaj bu baax.
Baax a baax.
Waaw, ñu ngi waaj, waaw.
Tey loo gisee Niang?
Waaw, Niang bu Ndaw boo gisee xam ne liggéey na, parce que ku bëgg combat boo xamante ni nii tey combat wu xale la, mu am fu mu la war a yóbbu, nga gis préparation bi mu préparé Gambie, te du ci nëbbu, ñun duñ ci umpante ci dara. Lu muy def lu nekk danaan nii laa war a def, te amul benn coach li lay wan ni bëgg na dara mooy ku mu gis da lay laaj xalaatam, naka laa war a liggéeyee, lan moo may yokk doole, lan laa war a contact, lan naka laa war a daane sama adversaire. Donte mi ngi commencé am tuuti expérience ci làmb, mais loolu yëpp daf ko jël teg fële na le pour di jëfee suñu xalaat ñun. Kon kooku làmb jaral na ko te am na fu mu bëgg a dem, te na ko làmb bàyyi xel. Te combat bi jël na ko au sérieux, entraîné ci, wax dëgg Yàlla, def ci préparation bu mucc ayib. Boo xoolee état bi mu indi sax, nga war a xam ni kii dafa ñëw pour bëri si, day ñëw pour bëri si, wane ni man dama bokk ci làmb, parce que ku Alioune Seye 2 dar, Lac de Guiers dar la, ay Balla Gaye, Géejawaay gépp nekk sa ginnaaw te mu doon xale.
Defagul yenn combat yi, nga gis mobilisation bi muy am nii, nga war a xam ni kii làmb war na koo jox cër, parce que am na fu mu teg làmb. Nee naa la foo ko gis te ni entraînement nga koy gis muy sol. Te li ma lay wax nii ëpp na 6 ans ci ginnaaw. Wallahi azim, maa leen ko teel a wax, man leen xale bi bàyyi leen ko xel, champion lay nekk, waaw.
Ñaa waaw, nice instant bi sëñ Fall.
Combat boo xamante ne ñëpp ne combat soog la jo moom adversaire am tey, man mën naa ne 50-50 la, mais gars yi ba dañoo risqué ci kaw Niang bu Ndaw.
Waaw, non, du risque, dañ koy ñaanal Yàlla suturaal ko rek, Yàlla fay ko xolam. Waaw, suñu rakk la, suñu xarit la, suñu lépp la, lu ko war lépp def na ko. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy, incha Allah, incha Allahu rabbi, waaw.
Ay écrit wàllu sortie yi garaaw na de, def ngeen ay sortie yi baax de.
Waaw, mais tawfeex rek, Yàlla na ko ñëpp am, incha Allah. Yàlla defal ñëpp am combat, suñu borom may ndam ñëpp, incha Allah. Écurie Walo moom, xam nga, sant Yàlla daal.